ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mais balaa may jeexal nag, benn xale ci prix Pikine, mën nañ ni premier combat am ba tey fi mu toll ci làmb, yaa ko taxaw, yaa ko defar, yaa ko toppatoo, muy Pokola Baldé. Combat bi passé, naka nga ko gisee digganteem ak Talfa?
Waaw, combat bi fekkuma fi. Waaw, combat bi wax dëgg Yàlla fekkuma fi, ma koy ñaanal di ko féliciter bu baax a baax a baax. Waaw, combat bi bëri na ko, di tamit encourager tamit Talfa. Waaw, di ko tey laa fa bëggoon a dem seeti ko. Waaw, moom Talfa, mais su ma juumul rek dafay màggali daal, comme kii màggal sëñ Fallou bi. Waaw, tey la quoi. Ba pare damaa amul numéro am, loolu moo tax, mais tey dama waroon dem foofu seeti ko tey. Waaw, mais dama am loo ay xat-xat yu ndaw yoo xamante ne tey ay yóbbante yi ma jëlee woon Gàmbi yu ma yóbbul ci ay borom quoi. Loolu kese la woon. Ah waaw, yóbbante yee bëri kese. Waaw, may gërëm tamit Cala mu ngi fële Paris, doomu nday Pa Idi, maa ngi koy gërëm bu baax di wan ne tey egsi naa. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax di ko nuyu.
Li jaaxal gars yi mooy ko tey Pokola ni nga ko taxawoo, tàggat ko, jàppale ko ba mu jëm ci combat capital, ñu jékki-jékki Pape Sarr génn dem, fekkewul combat bi, lu waral loolu?
Non, dara, xam nga dafa amoon benn coow bu ndaw boo xamante ne tamit bu fa amoon si signature bi. Man tamit dama am ay famille, am ay mbokk. Pokola tamit du suma rakk, du suma lépp. Waaw, sumay famille tamit xaw ko metti lu tuuti. Voilà, ñoom xëy na fiñ ko teg ak fiñ ko teg du benn. Comprendre nga, may won Sénégalais du Pokola laa jotaloon rek, nit la ak nit kese, te nit ak xaritam la woon rek. Xëy na tamit waaw, accident làmmiñ tamit day am quoi. Waaw, tamit xam nga ñoom it liñ ma wax ñuy sama famille. Tey su ma amee lu ma metti, ñoom dañ may taxaw. Suñu déggee feebar naa, dañ may taxaw. Tey lépp lu ma neex ànd nañ ceeg man, lu ma naqari tamit dañ ciy ànd ak man, mu man naqari leen bu baax a baax a baax. Ñu muy ma wax di ñañ ma comprendre, ñu xam ne man damaa bokk ci famille bu mag. Dama am ay rakk, am yaay, sama yaay mu ngi dund. Su may ndijaay ñu ngi fii, ñu ngi Mauritanie, parce que vidéo boobu dafa wër àdduna. Waaw, dafa wër àdduna, samay mbokk yëpp jot, ñëpp metti lu ko nag. Ku mu ne ñi ma faral nag ak ñi ma faralul, ñëpp la metti. Voilà, mais tamit xam nga ma xam ne lii am na yoo xamante ne tey boo ci nekkee, waaw, tey il faut yii di la dal, il faut yii di la dal. Waaw, mënut a ñàkk, parce que tamit ku xamul rek moo xamul.
Voilà, waaw, mais man tey Pape Sarr tey maa ngi koy wax tamit monsieur le maire, gis naa mu defar suñu jardin bi, taxaw naa fii jardin bi, ñu xam ne tey sama ñaq moo fi njëkk a dugg. Maa ngi koy ñaan tey am na ay jëmm yoo xamante ne ñu ngi fii, bis bu ñu koy inauguré non turu Pape Sarr na si jiitu wala Samba Sarr wala Mor Cissé bu AS Cosaan. Waaw, ñett ñooñu. Waaw, man tam bu leen si tuddeewul. Waaw, Cheikh Diop gis naa tey xaalis bu bëri la def ci jardin bi, te jardin bi tey bi mu fiy dessiné Ama Baldé dafi indi Bécaye Mbaye 2007, wallaahi mbuus bu wadd sax duñ ko fa for, maa daan nettoyé, maay toppatoo fii la ñuy defaree suñu ndogu yeeg lépp. Maa ngi koy wax monsieur le maire, maa ngi la koy ñaan. Samba Sarr mu ngi fii, suñu ndijaay la te am lu mu def Pikine. Mor Cissé mu ngi fii tamit, xam nga suñu borom dañ ama ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na suuf sedd seen kaw, ñu am lu ñu def biir Pikine. Man bu ñu ma ko tuddeewul, man tey bëgg naa tey monument bi ñuy wax monument Pikine ñoo ñu defal ma ko ci jardin bi. Waaw, loolu laay ñaan monsieur le maire, ñu xam ne tey avant nga fiy nekk maire, tey ñun ñoo doon sonn ci jardin bi, surtout man sama ñaq laa la wax moo dugg ci jardin bi. Xaaruma ci woon président, xaaruma woon ci Macky Sall, xaaruma ko ci woon kenn. Ban yi ngay gis nii maa ko jëlee si Talobaat indi ko, fleur yi man maa ko jënd Padoa indi ko tey ba nga xamante ne ñëpp di ci féexlu. Waaw, fexe nu Pam Ndong xëccee fii wii fi moom it defar ko. Maa ngi koy wax monsieur le maire. Waaw, di jéggalu ñëpp yoo xamante ne tey.
Combat bi diggante ak Pokola wala?
Non, Pokola bi mu bëree ba tey nag déggante wuñu. Non, dégg borom daaru bi nga xamante ne moom laa si doon woote ak Serigne Jenn yi nga xamante ne ñoo doon ñaanal Pokola, ñu xawoon dellu ginnaaw, ñoom laa si doon communiquer ba ñu ñëw ñaanal, ñëw jàppaat ci. Waaw, waaye Kumba moom, Kumba Balde moom chaque instant bi ma nekkee fële daf ma doon woo WhatsApp, egsi nga, waaw yaayam egsi nga wala egsi woo. Ama moom du xëy journée te woowu ma. Waaw, ama mu ñu ngi nemmeeku li fi may dugg, maa ngi koy wax lu may def, maa ngi koy woo appel vidéo muy gis, parce que tamit dañuy du man kese, surtout Jamil Nourou la moom it sonn na si combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, Pokola waaw.
Am na ndam lu rëy digganteem ak Talfa. Ñu gis après ñuy coow digganteem ak Guy gi, di coow digganteem ak Moussa Ndoye. Ñu dégg ci écho, xaw ma na xam nag lu confirmé la à 100%, ñu ne digganteem ak Diène Kaïré taxaw na combat bi, yow noo ko gisee?
Non, wax dëgg Yàlla combat boobu nag am aw ma guma si lu ma si leer. Ni ma gisee tamit ci vidéo yi rek, waaw, gars yi posté affaire yi, man noonu laa ko gisee tamit. Bëgguma wax loo xamante ne rek après xam nga naan waaw day am nu mu demee quoi. Te wax dëgg Yàlla, waaw, depuis combat am ba tey gisante wuñu, xaw ma ban combat la jël, xaw ma ñu mbali ko daal. Waaw, combat la daal, xam nga mugguma tamit promoteur bi nga xamante ne tey sama nawle la, mu ngi koy dox, mu dégg ma ciy wax ñu ne Pape Sarr neexu ko, man bëgguma loolu daal. Moom daal mu ngi noonu ak staffam ak encadrement am. Man sixième position laa ci Pokola. Waaw, sixième, parce que Jules Balde mu ngi fa, waaw, yaayam mu ngi fa, ay ndijaayam ñu ngi fa. Waaw, man ma doog a egsi. Waaw, man loolu laa jàppee Pokola quoi. Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Loo bëgg a wax te laajuma la ko?
Waaw, dara, di nuyu xanaa di la nuyu bu baax, di jégalu tamit bu nekkee tamit. Waaw, déglu, waaw, voilà, wante waaw tamit, waaw, ñi may seetaan tamit xam nga, waaw, ak ñi may commentaire yëpp, bu nekkee tamit man nit kese laa, bu nekkee am na, waaw, nit matul, bu nekkee am na lenn loo xamante ne rek lu ci xaw a dëng rek, waaw, du sama coobare, maa ngi leen koy jéggalu yéen ñëpp. Di woote waat ci waa Pikine, di leen woowaat si combat suñu rakk yi, ku mel ni Soq bu ndaw, Njaga Caam, Prince fils de Sadio bi war a bëre la 15. Waaw, na ñëpp génn taxaw leen, taxawu Ama Baldé. Gis naa taxaw ay Jamil Nuuru laa, lekkatul, naanatul, nelawatul. Maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Malaw Seras, ma tombo, ah, ma tombo Alaaji Mbay, waaw, wëcc ñoom ñëpp, bëcc ñoom ñëpp, képp koo xamante ne tey yaa ngi taxawu Ama ci combat bi, Amadou Ba. Waaw, di leen nuyu bu baax, di nuyu waa essence tali bu mag, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, parce que waaw, man moom samay nit lañu, surtout booy Mori ak Siri Gumba, maa ngi koy gërëm bu baax, booy Touba. Waaw, xam nga ñoom ñëpp, ñoom Daba Doucouré ak famille Doucouré yëpp, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit Ibrahima Niass tamit, maa ngi koy nuyu, borom Allemagne, ku sonn ci Ama Baldé, Yankoba Camara ak waa Gambie yëpp, waa Talanding, waa Bundum, Vieux Dek, Seydou Gaye suma rakk borom ba Gambie. Saa yi ma ñëwee Gambie këram laay nekk, suma rakk la Seydou Gaye. Di gërëm nday ba Kafe ga Dembo Dieng, fan si club bu Ama Baldé yi fa nekk, waa Ndiobène, waaw, ak sant club Modou Lo yi fa nekk, yam na ñun ñëpp ñooy toogandoo, Balla Gaye, Boy Niang, xam nga, ak fépp fu fan si club bu sénégalais yi nekk rek, nekk foofu Gambie, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa marché Serekunda yëpp. Waaw, suma doomu ndey yi fa nekk, Seka borom téléphone yi, waaw, moom mu ngi ba marché Serekunda.
Maa ngi koy gërëm bu baax, moom daf maa bëgg. Waaw, di gërëm tamit waa Thiès yëpp. Waa Thiès yëpp maa leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Kabou, dama bëgg nga jàpp si combat bi. Waaw, Kabou Gueye. Waaw, borom waaw Kabou. Waaw, Kabou Gueye borom Thiès na dugal loxoom ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama international yi nag, ku mel ni Moustapha Mbow, Philippe Kenny, xam nga Cheikhou Kouyaté, xam nga Formose Mendy, maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm magam, xam nga Paul Mendy, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm Ibra sama transitaire bi, xam nga, di gërëm waa Pikine yëpp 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 yëpp, gauche droite. Waaw, di sama rakk fa la nekk dibiteri. Waaw, sama rakk dafa nekk foofu si dibiteri bi, Aliou Seras Apix dibiteri la fa ubbi, tuddee ko gauche droite, mook doomu ndeyam Motombo. Maa ngi wax képp ku may seetaan na nga dem ci dibiteri bi muy Aliou Seras, numéro bi di 77 77 760 29 44, ngeen def fa commande yi. Waaw, foo nekk ñu indi la fa sa yàpp. Aliou Seras moom Motombo ñoo fa nekk dibiteri. Waaw, dibiteri gauche droite. Maa ngi siy woo ñëpp, di nuyu waa kër gi, suñu ndijaay ñoom mama Këcël, sama ñoom yaay, ñoom Aw di Lobaat sama yaay, ñoom mama Rabi sama ndijaay ak famille bi yëpp. Képp kuy yeewoo ci kër gi rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di gërëm waa ETDR yëpp, di wax ETDR ci kaw ca kanam. Waaw, di wax waa Pikine tamit nañ ñëw ci bésu Gora Ndoye bi. Waaw, le 15 février maa ngi ciy woo waa Pikine yëpp. Waaw, fils de Sadio, maa ngi ciy woo waa Pikine yëpp nañu génn, parce que tey ki ko tëgg tey doomu Pikine la, te daa am lu mu def Pikine. Maa ngi gërëm Gora Ndoye bu baax, na ko ñëpp taxaw ak Abdou Salam yi daal di ñing. Waaw, di ñaanal yi daal tamit. Waaw, di ko masawu si doomam bi nag, dafa defoon benn soog bu ndaw. Waaw, yi daal, waaw, maa ngi koy masawu bu baax a baax a baax. Kooku suma nit la, suma seex la. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Pàkk Lambaay yëpp. Waaw, di nuyu waa Pàkk Lambaay yëpp, fépp bawal bawal nekk. Waaw, Saliou Ndiir, maa ngi gis naa teraanga yi muy def Saliou. Waaw, ku baax la, maa ngi koy gërëm bu baax. Dimbali ma rek tegal ma ko li Saliou. Ziar naa la bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dinañu gisee bu soobee Yàlla. Waaw, kabbu laay tëjee, kabbu borom Thiès, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Jërëjëf.